Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom diñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: al amwaatu maxbusuuna fi quburihim naadimuuna ala ma faratu, wal axyaau fi dunya yaqtatiluun ala ma nadima alayhi ahlul qubur, fala haulaai ila haulaai yarjiun wala haulaai bi haulaai mu'tabirun. Nasalullah xusnal xaatima. Xakim bi neena, te tey xakim bi mooy Omar ibn Abdil Aziz, moom nga xam ne ci xulafaa u banil Abbas la bokk, waaye mu ñu ko daan wax xaamisul xulafaa rachidin, juróomeelu xalifa yu jub yi sa son ci yonent bi. Lu ko waral ndax daf leena royoon tànk ak tànk, wutewut ak ñoom dara, jaar ci seen ngërma, dara mejju ko ca. Loola waral ñu ko doon wax mooy juróomeelu xulafaa rachidin. Moom Omar ibn Abdul Aziz moom moone ñi faatu ñi nga ñu tëj ci seen bàmmeel ya, àggaguñu àllaaxira te dootuñu nekkate àdduna. Foofa lañuy wax barzak, ñu tëj leen fa, ñuy réccu la nga xam ne moom lañ sàggane woon te waroon koo def. Lépp loo xam ne lu baax la woon, luy maye yiw, bu nit faatoo te defu ko woon daf koy réccu, ndax foofa yiw dafa doy. Waaye ne ñiy dund ñi ngi ci àdduna di xeexoo, te lan lañuy xëccoo ba tax ñuy xeex? Mooy li nga xam ne ñële faatoo ngay réccu lu leen ca bàyyi woon. Ñoom ñi ci àdduna moom lañuy xeexoo. Neena am nag jafe-jafe, ndax ñi ci àdduna du ca ñee faatu lañ mëna dellu seen bopp, munuñu ko, te it nekkin wi ñu nekk ci àdduna doy na waar, te xañ na mënuñu caawal batiku. Mu ne duñu dellu mukk ci seenu nekkin fi, dellu ci nit ñu baax ña roy ca, waaye it duñu waaru ci nit ña nga xam ne jiitu nañ leen, ñu xalaat ne même boo xamul nuñ nekk it danga masa def ni ñoom. Mu ne lii mooy àdduna tey. Moo tax daal xakim bi ne lii la ñi faatu ña leelañ nekke, ñi dund yi leelañ nekke. Kon loola xikma bi ndi woon. Moom sax def ci teg nag ñoo ngi ñaan Yàlla mujj gu rafet, te wax na dëgg, ndax mujj gu rafet rek moo am solo. Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko bépp jullit bu yéene lu baax. Buñu fàtte mukk nag julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi sant ñépp, di gërëm, di jebblu, di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.